Barthélémy Dias. Waaw, dama bëgg nga xam ne bon, li ñu indi fii ñun mooy ñëw soutenir suñu candidat. Xam nga may atu 16 bi nga xam ne moo dóor 3 6 mois yi Sonko ko gën a set. 15 ans impôt et domaine, mosul lekk dara. Kooku Sonko dong moo ko mën, moo ko ñemee wax, amul keneen ku ñemee wax loolu. Gars yi nañ ñu may jàmm.
Merci, mi ngi noonu.
Soxna si ma, waaw, maa lay ziar. Man maa ngi tudd Malick Cissé, ñu digg maa xam si groupe Wax Sa Xalaat. Man li ma fi indi mooy président Macky Sall, ñun baykat yi dañoo sonn, ndax isaa ñu toll ñu ne saako engrais 10 000, isaa mu ñu ko jaay 25 000, te engrais yi ñun baykat yi pour nga jot sa problème la. Bu ñëwee baykat yi dimanche, ay baykat lundi ñoom ñoo koy jël, te loolu dëgg du yoon. Man maa nga jógee ba Saloum pour ñëw si, waaw, Saloum, waaw, pour ñëw si manifestation bi. Président Macky Sall, ñi ngay jox jiw ak engrais xàggu si baykat yi. Ñun baykat yi ñu nekk si àll bi, yor mbaam, yor fas, yor nag, di dem tool, jiw yi gis ñu ko tey, gis ñu ko ëllëg. Te jiw yi bu ñëwee day am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Kon président Macky Sall, li laay war a suul, ñi nga jox sa jiw ak sa engrais bi, dama nga laaj leen ko. Daaw fii nga ñëw jox fi kilo gerte 55, te baykat yaa ngi koy jaayee kilo 100. Grand dama jël waay. Te baykat yaa ngi jaayee kilo gi 100, te président Macky Sall si boppam moo taxawal prix kilo gerte 275. Woote ma wax ak yow ni kilo kemb mu ngi jar 1200 francs, 1300. Tey saa too baykat boo xamante ni amoo loo lekk, amoo loo naan, nga nar a jënd jiwu gerte 1200 francs, loolu dëgg du yoon. Tey saa ñu tey président Macky Sall maa nga yëgal na ko, Sénégal yi dañoo sonn. Ba demee ci àll bi tey mën nañoo jënd engrais 25 000, na wàññi engrais bi te mu fekk mu yegg sa baykat yi. Li tax mu wax loolu mooy soxna si, ñun tey baykat boo xam ne xamoon ni ñuy raadoo, xamoon ni ñuy jiyoo gerte, xamoon ni ñuy xottee suna, nga jox ko mbirum mbay mi ko xamul mbay. Baykat dëgg-dëgg da nga jox koo xamante ni xam na ni ñuy jiyee gerte, xam na ni ñuy raadoo, xam na ni ñuy xottee suna, xam na ni ñuy béyee suna, xam na ni ñuy béyee gerte, xam na ni ñuy suy engrais gerte, xam na ni ñuy suy engrais mboq. Engrais mboq boo koy suy da ngay sëgg pour bañ mu dee. Léegi nag ku xàmmewut ne ko baykat. Kon monsieur Aly Ngouille Ndiaye, message bi mu la yëgal, man maa ngi si dëkk Médina Barxa na la isaan yi toll nii, baykat yi sonn nañ sonn goo xamante ni di dund dund gu wér yaan. Li lay war a soli ñu ngi dem tey le 12 mai, Sénégal ba Sénégal daj, kenn mënu laa wax na la benn bépp engrais boo xamante ni mënu ko génne Sénégal. Te loolu nag baykat yi nag tu isaan yi toll nii, bu campagne jotee ñu demaat si wóor ci baykat yi. Kon baykat yi yeewu leen, naxaay mbaay bi jeex na. Sénégal fi toll nii, sàmm ba ca àll ba xam ne lu xew Sénégal. Fi ni sama wax ji ni tey, sàmm ba nekk ci àll ba yor ay nagam xam ne lu xew Sénégal. Kon président Macky Sall, naxaay mbaay bi jeex na, fexeel ba engrais bi yegg si baykat yi. Li laay war a soli, jërëjëf.
Merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu nag, ñu daal di waxtaanee li nga xam ne moom mooy comme li ñu fi dajale fii nii ci place de la nation. Nag ku ne xam na ne tey waa F24 ñoo fi daal di teew ngir, voilà kay, waa F24 ñoo fi daal di teew ngir lan? Voilà, suñu yaay, maman, nuyu naa la.
Waaw, naa def.
Ma ba yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Ma bëggoon a xam sa teewaay fii nii.
Suma teewaay bi fii, man Fass ba mu daj koo laytee yaay Sonko mu ngi si suma jooy.
Mi ngi noonu, émotion. Merci, dafa am émotion bi la, ndax ku ne xam na ne moom sax mi ngi wax que ne moom mënu wax Ousmane Sonko, daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel jamono 313 digital, voilà.
May rakk yaayam na moom, waaye Sonko dugg si. Maa ngi taxaw fi di ngeen ko waxaat, Sonko mi dina dugg si palais bi, ndax tooñ tooñ du gàllaaj, tooñ tooñ du gàllaaj. Yéen a ngi koy tooñ, ñu ngi koy tooñ, mu ngi koy tooñ, mu ne tekk tekkaaral, xamul lan la yaakaar, Yàlla rek. Te dafa jullit, dafa lislaame, ñu ko jur yëpp ay lislaame lañ, waaye nañu nekk di dem rek. Man rak yaay Sonko la, maa ngi nii, maa ngi nii, dew ma fenn.
Sa teewaay.
Suma teewaay bi fii pour ma xam lu ci nekk, waaw, moo tax ma jógee fu may liggéey, tooguma sama continuer ñëw. Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale leen yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla jàppale leen ngeen gudd fan yéen ñëpp. Ñu fekkee ko fu muy dugg si palais bi, ñu fekkee ko fu muy dugg si palais bi.
Te Yàlla tegal ko foofu sedd, ndox mu sedd guy, tegal ñu ñëpp ñu fi nekk. Loolu moo ci nekk. Loolu mooy suma teewaay bi fii. Moo tax lii dinaa ko jënd. Lii moom.
Abdou Fall, jëlal ma li muy wax ne dina ko jënd.
Dina ko jënd.
Voilà, merci beaucoup. Gis ngeen suñu maman bi, émotion bi moo ko jàpp, ndax moom mi ngi wax ne sax mënul wax ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mi ngi noonu ba léegi dañuy daal dem xoolaat keneen koo xam ne dina mën a wax li nga xam moom mooy xalaatam ak lan moo tax mu daal di teew fii nii ci li nga xam moom mooy. Voilà, Abdou Fall, ñëwal topp ma. Nuyu naa la.
Non, doo jël waa Pastef, waa Pastef.
Juriste bàyyi.
Waa Koli dem.
Ci ñoom. Mais
Jël dañoo woote.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Teewaay ci F24 li ñu woote tey.
Waaw, non, ñun ku ne xam na ne amuñu benn coloration politique, mais nag ku ñu xam ci Walfadjri, ci Balance, xam ne sunu waay Pape Ndiaye, sans aucune raison valable, actuellement mi ngi sous les liens de la détention. Coro barki démb lañ ko may liberté provisoire. Donc man moom personnellement li waral sama teewaay mooy Pape Ndiaye, que ni bu ñu ne détenu politique, mais aussi ay détenus journalistiques yoo xamante ne dañ leen bañ seen kàddu jëm kaw, seen liggéey ñu bañ koo bañ a def normalement. Foog naa ne nag bu ñu nee démocratie ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, képp ku nekk boo amee sa xalaat wax ko, kuy def sa liggéey nga def ko ci sa teyu bakkan. Je pense que ni loolu noonu tamit bokk na ci pilier wu démocratie te bokk na ci li ñu war a xeex.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi fii ci place de la Nation. Soxna si, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay.
Sa teewaay.
Sama teewaay, xanaa Macky Sall rek, jaay doole bi mu nekkee si réew mi. Macky Sall, réew mi papaam moomu ko, yaayam moomu ko. Troisième mandat dañ ko fiy tere. Nañu dem ndànk, bàyyi ñu organiser suñu élection, du xool wala kaa. Waaw, loolu la, loolu mooy suñu taxawaay, loolu moo ñu fi indi te Ousmane Sonko moom, xoolal bu ko sax xalaat. Ousmane Sonko mooy dem élection te incha Allah mooy nekk cinquième président si réew mi. Su dee bëgg na jàmm, bu dee bëgg na jàmm, na dem bàyyi ñu ñu organiser suñu élection si jàmm. Wasalaam.
Merci beaucoup. Mais dañ fay gis nga xam ne moom mooy Zahra bu Ousmane Sonko, doomu Ousmane Sonko, moom la daal dippee boppam. Zahra, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ma daal di lay bàyyi nga daal di wax sax sa lu tax nga sa teewaay fii nii ci place de la Nation.
Waaw, man bon, comme ñëpp luñ ko waxee laa koy waxee. Dañoo bëgg bokk ci histoire Sénégal. Suñuy papa dañu daan wax 23 juin, 23 juin, fekk ñu nekk ay tout tànk, on n'avait pas compris. Donc tey suñu bés moo jot, ñun ñi en tant que ndaw ñu nit ñu ñëw représenté, ndax suba suñuy doom mun a am aussi benn woy bu rafet ci seeni doom. Tey on prend le cas de Sidy Lamine Niass, nga xam ne dem na, waaye tey bokk na ci histoire démocratie. Kon ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jugee. Donc loolu moo waral suñu présence, ñu jugee de Tamba à Dakar pour ñëw aussi. Suñu leader woo ñu ci activité bi, donc dañuy sawar pour ñëw répondre.
Am na lan ngay wax Ousmane Sonko?
Waaw, li ma koy wax mooy mun a gën a dogu, fu mu jàpp foofu la. Ñun ñu ngi ci ginnaawam, lu mu laaj incha Allah dinañ ko joxe, parce que ñun jëf la ñuy def, wax bi xawut a bëri. Donc dañ ko wax ni na muñ, Yàlla muñ kat yi la àndal, te moom xam na loolu. Lu muñ rek dana jeex incha Allah, te yàggatul, ndax lu des moo gën a tuuti que lu ñu romb. Waaw, da ko wax ni rek na muñ bu baax a baax.
Voilà, merci beaucoup Zahra, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Place de la Nation tey F24, voilà, amul cof beru mooy lan?
Amul cof beru.
Loolu mooy lan?
Maanaam politicien ñenn ñi nga xam ne Macky da leen di jënd si suuf.
Ñenn ñan?
Waaye bëri nañ, bëri nañ, nañ teew fii tey nga ne waaye wax bi moo ko moom, mais fii amul cof beru, ñun Sonko rek.
Nga ne wax ji kan moo ko moom?
Barthélémy Dias moo ko moom. Waaw, dama tudd turam. Fii amul cof beru, wax bi moo ko moom, amul cof beru, waaw. Dafa leer, fii amul cof beru.
Mi ngi noonu nag, dégg ngeen lam ko wax, amul cof beru. Moom nag wax na ay waxam, am na ñu ci tudd, jaru ñuy tuddaat tur comme niñ ko waxee. Mais place de la Nation mën nañ jàpp ne jamono ji ambiance mi ngi fii am, waaye tamit nit ñi da ngay ñëw nànk-nànk fii nii ngir fekkee fii la nga xam ne mouvement bi nga xam ne ba mu juddoo yàggul, muy F24, ñoo woote fii ngir xeex troisième candidature, détenu politique yi, waaye tamit di xeex li nga xam ne moom mooy ñu bàyyi ñëpp bokk ci élection présidentielle. Loolu la ñuy xeex ak recul démocratie bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ba léegi. Ñu daal di continuer jël ay intervention. Sëñ bi, nuyu naa la.
Bonjour. Ça va?
Ça va bien.
Waaw.
Lu waral sa teewaay tey?
Waaw, lu waral suma teewaay du dara lu dul nekk membre fondateur u F24 en tant que président de Union sociale libérale, mais aussi ñëw won Macky Sall que askan bi moom moo yor doole ji. Sénégal mosuñu am buur te duñu mos am buur. Dafa ñëw fekk fi démocratie.
Tey ñu dañu taxaw pour dekkalaat démocratie fii et loolu askan bi wone na ko tey ci place de la Nation bi.
Mais ba nga ñëwee gis mbooloo mi, ndax commencé gul, mais mbooloo mi ñu ngi ñëw bu baax a baax, ba nga ñëwee gis mbooloo bi en tant que fondateur, nan la la def?
Waaw, sentiment de fierté la, parce que loolu day feddali wane engagement wu sénégalais que peuple bu digne la, peuple bu déterminé la, bëgg nañu jàmm, mais bu taxaw jotee ñoom dañuy taxaw comme ni ñu taxawoon 2012. Peuple boobu moo ñëw tey woon Macky Sall que ñoom mosuñu génn Sénégal, dañu toog di seetaan, mais xam nañu lépp.
Merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme niñ ko waxee rek, gis nañ ne sénégalais yi ña ngay ñëw nànk-nànk, waaye itam ña ngay ñëw sax massivement lay daal di wax, parce que place de la Nation jamono ji ambiance lañ daal di nemmeeku.